بالإله المهين من جميع الأذى وكل لئيم.
Aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku si ne si sa tur ak sa sant, te di leen dalalaat ak jàmm ci seen biir seen YouTube bii di Kamal Vision. Di leen wax Ramadan Mubarak, di ñaanal Yàlla suñu borom defal ñu koor gu ñu nangu te defal leen ko. Ñaan Yàlla mu defal ñu ay tawfeex, defal ñu wër ak sutura ak teraanga ak jàmm ju yaatu ba nga xam ne dinañ ko mën woor comme ni ko suñu borom digalee. Di ñaanal ñëpp jàmm. Kamal Vision nag bëgg a wéttalante ak yéen ci biir koor gi yëpp, incha allahu rabbi. Chaque jour ñu indi benn vidéo boo xam ne dañ koy jëmale ci jéem a jàngat lenn ci histoire prophète yi nga xam ne alayhimu salaam, Yàlla suñu borom daf leen yónni woon ci ay jaamam pour ñu jottali ko message am. Waaye nag lépp loo gis rek dafa am commencement. Tey jii kon dañoo bëgg a commencer ci histoire Adam mi nga xam ne moom mooy premier homme. Islam nag daf ñu jox ay détails yu am solo yoo xam ne mooy création Adam, ni naka lañ bindee Adam. Waaye tamit la tradition judéo-chrétienne ñoom tamit jox nañ ñu ay détails, waaye détails yoo xam ne am na yoo xam ne niroo na ak li alquran wax, am na loo xam ne tamit niroowul. Moom dafa wax ne Adam ñi ngi ko créé ci poussière boo xam ne ci suuf la jóge. Waaye Talmud moom dafa wax ne Adama ñi ngi ko modélé à partir de boue, de la boue, moom lañ ko créé. Mais alquran moom day wax ne Yàlla suñu borom moo wax moom ak malaaka yi ne leen inni jaahilun fi ardi xalifa, maanaam dama bëgg a wut benn représentant wala benn vice roi boo xam ne day nekk ci kaw suuf représenté ma fa. Mais malaaka yi dañ ne ko ndax da ngay créer benn nit boo xam ne day dem ci kaw àdduna di fa def corruption wala mu fay tur ay deret, te ñun ñu ngi nekk fi chaque jour di la jaamu di la màggal. Est-ce que ñun mérité wuñ, mbaa mérité wu ñoom dañoo yaakaaroon ñoom la Yàlla war a wàcce kaw suuf. Waaye Yàlla da leen wax inni a'lamu ma la ta'lamun, man xam naa loo xam ne yéen xamu leen ko. Histoire Adama nag foofu la commencé, mooy premier être humain, mooy premier homme boo xam ne nekk na ci kaw suuf. Adama nag Yàlla mi ngi ko créé ci benn poignée suuf, maanaam ci poignée de terre, benn dank suuf la ko Yàlla créé. Avant mu koy créé nag, Yàlla yónnee na ay malaaka yu bari ci quatre coins du monde pour ñu préparer suuf soo xam ne si lañ war a créé Adama. Suuf soosu nekkoon na suuf soo xam ne dafa rouge, nekkoon na suuf soo xam ne dafa blanche, nekkoon na tamit suuf soo xam ne dafa brune, nekkoon na suuf soo xam ne tamit dafa noir. Terre yooyu noonu nekkoon na terre yoo xam ne yu mën a jaxasoo la seen biir, nekkoon na yoo xam ne sable la bu dëgër, loo xam ne tamit dafa amoon bëri woon ay gàncax, dafa bëri woon tamit maanaam lu mën a saxal ay gàncax ak ay yëpp loo xam ne daal suuf su rafet wala su sell wala bu fertile war na ko am. Suuf soosu amoon na ko. Moo tax descendre ñi nga xam ne ñëpp sët doomu aadama lañ, ñun ñii ak ñeneen ñi ak ñi nga xam ne ñëpp si aadama lañ bàyyeekoo, ci suuf soosu lañ leen créé ba nga xam ne am na ñoo xam ne dañoo am ay ressemblance, maanaam ay ressemblance dañoo niroo, am na ñoo xam ne tamit dañoo am ay différents caractéristiques yoo xam ne ay ak attributs yoo xam ne yu différent la. Mais terre ou argile, alxuraan moom dafa utiliser ay termes yu bëri suy wax ne niñ créé Adama, parce que léeg-léeg da koy tuddee suuf, léeg-léeg mu tuddee ko ban. Waaye moom day waxee rek à chaque fois fu création bi toll rek foofu lay waxee. Léeg-léeg day toll day ba si yàgg mu ne ñu ngi ko bind ci ban, léeg-léeg mu ne ñu ngi ko bind ci suuf. Waaye daanaka suuf ak ban mooy loo xam ne ban mooy suñ demee ba boole ndox mi ak suuf ak def rek dafay collé. Su yàggee day créer benn couleur ak benn kii boo xam ne ak benn odeur boo xam ne day sonante. Ban boobu moom la potier yi, ñi nga xam ne ñoo defar ay ndaa, di utiliser pour mën a def foo xam ne day am ndox. Adama nag mooy premier homme boo xam ne Yàlla suñu borom daf ko honoré, ndax alxuraan mooy wax buñ bindee Adama mu nekk premier nit boo xam ne dañ ko bind ci ban. Inni xaaliqun basharan min tiin fa izaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhii fa qa'uu lahu saajidin. Biñ bindee Adama mu nekk ci suuf, amul amagul ruu, amagul dara. Après man Yàlla su ma ko defaree ruu, yéen malaaka yi na ngeen ko sujootal. Waaye Yàlla Adama nag noonu la ko Yàlla suñu borom honoré ci plusieurs façons. Moo nekk première nit bi, moom la Yàlla njëkk a defar ruu ci loxoy boppam, moom la njëkk wax tamit malaaka yi pour ñu sujootal ko.
Waaye Yàlla bi mu waxee usjudu li Aadama fa sajadu ila iblisa aba wastakbara wa kaana minal kafirin, Yàlla bi mu waxee malaaka yi ne leen na ngeen sujootal Aadama, malaaka yépp dañoo sujoot ba mu des Iblis mi nga xam ne moom da doon rëy rëylu. Dëgg la sax, sujoot Yàlla suñu borom lañ ko war a defal, waaye sujoot boobu noonu malaaka yi sujootaloon Aadama, dañ ko defoon rek pour honorer ko. Waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Aadama, Yàlla suñu borom da koo créé à son image, maanaam da koo créé ci jëmmam boppam la ko créé. Bul ne Aadama dafa niroog Yàlla suñu borom wala dafa niroog dara, ndax Yàlla moom rek moom mooy unique, kenn mënu koo imaginer ni la mel wala ne la mel wala comprendre ko. Yàlla suñu borom nag si la wanee humanité bi yépp, créé wul Aadama si dara lu dul ngir mu jaamu ko. Loolu rek moo tax mu créé ko. Ci la créé tamit monde bi yépp, tàggatal ko Aadama ba nga xam ne lépp loo xam ne bëgg na ko rek, Aadama moom suñu borom moom bëgg na koo def rek mu mën ko. Créel ko ay garab, ay suuf, lépp loo xam ne rek daal loo xam ne Aadama war na ko, nit war na ko mën a soxla rek, mu defar ko, mu defaral ko ko. Si la jàngalee Aadama tamit lépp loo xam ne rek nekk na ci kaw suuf, lépp mu jox ko capacité mu mën a identifier, mën a nommer lépp loo xam ne rek mi ngi ci kaw suuf. Aadama suñu borom xamaloon na ko ci langage yëpp nag, ba nga xam ne lépp lu mu gis rek dina ko mën a wax. Ci la Yàlla après ci la Yàlla waxee malaaka yi ne leen: wax leen ma su fekkente ne lii nii xam ngeen ko, wax leen benn, wan leen benn affaire, ne leen wax leen ma su fekkee xam ngeen ko. Waaye malaaka yi ñoom dañ ne ko: ñun de Yàlla xamuñu dara loo xam ne xamulooñu ko. Après si la laaj Aadama, Aadama moom tontu ko lu mu ko laaj rek mu tontu ko. Malaaka yi nag ñoom dañ leen a créé ba nga xam ne dañoo dépourvu de libre arbitre. Ñoom existé wuñ lu dul pour glorifier et adorer Yàlla. Ñoom defuñ lu dul jaamu Yàlla ak màggal Yàlla rek. Ñoom loolu moo tax ñu bind leen. Adama nag moom si côté am, Yàlla bind na ko, defal ko ay faculté de raisonner, de faire des choses, identifier des choses extra. Ci la ko Yàlla tamit dëkkalee ci biir aljana. Léegi benn fajar rek, benn wala benn jour, une femme qui l'observait, maanaam Adama bi ko Yàlla suñu borom tàggatalee gàncax gi ak lépp loo xam ne mi ngi ci kaw suuf, xamal ko lu bëri, da koo dëkkal ci biir àjjana nag. Mu yeewu benn jour rek, ci la gis benn jigéen. Jigéen boobu nag mooy maam Hawa. Xam naa tey kon récit bi dañ koy yemal fii, incha allahu rabbi. Bu subaak jàmm ñu jëm ko continuer histoire bi, ndax lu gudd la, waaye tamit ñu def ko nànk-nànk rek, ndax vidéo yi suy gudd lool day xaw a compliqué pour ñu mën ko seetaan. Mais xanaa ñu koy dagg-dagg di ko def nànk-nànk rek, incha allahu rabbi. Di leen siyaare waat bu baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex te defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, fi amanillah.